Bismillahi rahmaani rahim. Yéen gaay Bamba, déglu leen. Muusa murit doona leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nañ wuyu ji Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke. Màggal gi laa leen di xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmi Ahmadul Mbakke. Ñenant fan ci aw safar, na ñépp jum waaj le safar ngir Bambara bi mu safar la waaj le Ahmadul Mbakke. Ñenant fan ci aw safar, na ñépp jum waaj le safar ngir Bambara bi mu safar la waaj le Ahmadul Mbakke. Ñenant fan ci aw safar, na ñépp jum waaj le safar ngir Bambara bi mu safar la waaj le Ahmadul Mbakke. Dugun ko nag dem gi wolof nasaraan, te kon bilaay ñépp dem niiraanu. Moo tax ku màggali bisu tukkeem ba, jihaar nga ak nga um nga am nga yoon ba. Dugun ko nag dem gi wolof nasaraani, te kon bilaay ñépp dem niiraanu. Moo tax ku màggali bisu tukkeem ba, jihaar nga ak nga um nga am nga